Wanfa'na bima allamtana innaka anta al alimul hakim. Kon ñi ngi wéy ci laqad haaja bi ñu waxoon ne dañ koy defar mu nekk yóbbalu gàmmu Mbar. Ñi ngi ñaan nag ku ko déglu nga ñaanalal ñu Sëriñ Alxaaji ak mag ñépp. Laqad xaasaru fi shi'bi ahla nabiyina walawla rasulullahi saaba asilu. Laqad xaasaru, takkatoo nañ, mooy ñoom yéefar yi dañoo daje bi ñu wutee pexe mu ne ngir yonent bi bàyyi woote, yonent bi lànk. Ñu ne léegi nañu wut benn këyit, déggoo ci bind ne giir Bani Hashim bu leen kenn jaayati, bu kenn jëndati ci ñoom, bu leen kenn may soxna, bu leen kenn ñaan soxna, marchandise bu mu yegg ci moom. Ñu xiif nekk ci xur wu ñuy wax xuru Abu Taalib. Loola lay wax. Laqad xaasaru, takk toona ñoom yéefari Màkka, fi shi'bi, ci xuru Abi Taalib. Ñan lañ takktoo? Ahla nabiyina, waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ngir Bani Hashim. Maam Cheikhul Xaaji Malik na la walaw laa rasulullahi, su dul woon ak ndawal Yàlla li, kon dey saaba dana metti asiilu xiif ba. Waaye Yàlla moo yebal ay max ñu ñëw ca kayit wa lañ bindoon lépp, mu lekk ko ba mu des turu Yàlla wa. Wa fil xijri kaful ilaahi an xayri xalqihi dawil huzi tabshiran alayhi jamilu. Wa fil xijri, ñëw na ci suuratul xijri, kaful ilaahi, fegug Yàlla, an xayri xalqihi, ci ngën ji mbindeef, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy wax gi ko Yàlla wax ne ko inna kafaynaaka al mustahziin. Dawil hus i, ña nga xam ne dañ ko daan yëjji di ko mokke, te mooy di ko reetaan. Nga ne ko lu tax Yàlla def loolu? Mu ne la tabshiran, ngir bégal, alayhi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bégal googu daal jamilun, aji rafet la. Mi ngi lay bëgg a wax nag ci téere bi juróomi nit yoo xam ne ñu mënoon a lor yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Humu xamsatun kaanu usibu bi xamsatin xutuufuhum min dannabi fusuulu. Nee na la am na juróom ñoo xam ne ñi daan lor yonent bi ci ay yéefar bari nañ lool, waaye ñii nag dañ caa rawoon, moo tax mu jukki leen. Humu, ñoom juróom, ñoom xamsatun, juróom lañ, kaanu nekkoon nañ, usibu, di leen jot, bi xamsatin, ci juróomi feebar, xutuufuhum, seen xeeti ndeeya, min dan nabi, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fusuulun, ay xeet la. Ka ca njëkk mooy al Aswad bun Abdul Muttalib, ku mënoon a lor yonent bi la, waaye yonent bi daf koo ñaanal mu silmaxa ba doxa ca faat. Ku ñuy wax al Aswad Ibnu Abdu Yaxuus, moom feebara ko dal bu bon, gis nga cër yi mooy sol ndox ba mujj dee. Walid ibnul Mughira, moom dafa am benn gaañu gaañu, benn blessure. Blessure boobee nag fett moo ko dal ci tànkam, muy wunni di wunni di infecté wu ba mujj dee. Aas Ibnu Wail, moom ak dég moo ko jam ci xol tànkam, mooy ci suuf tànk, dég googee moo ko jàpp ba mu dee. Alxars Ibnu Qays, moom ay góom la amee, muy génne dëtt ba mu dee. Juróom yooyu nag la lay wax ne la seen xeeti ndeeya wuute ne kenn ku ci nekk ak jàngoro ja la rey. Jàngoro nag soldaaru Yàlla la. Bi ñu lëjëlee yonent bi, dafa jël benn jàngoro ci jàngoro yooyu rek daal di koy yebal ci yone ci ñooñu, mu daal di leen di rey. Yuriduuna itfaan li nuuri ilahina wa atfaahum tatmiimu daaka jalilu. Yuriduuna, dañoo namm, itfaan, ak fay, Li nuuri ilaahina, ci leeru suñu boroom gi, te mooy Yàlla, mooy lislaam. Wa atfaahum, daldi leen di fay moom Yàlla. Tatmiimu daaka, mottulig lislaam, te mooy mu dem ba am doole tas ci àdduna bi. Ki nga xam ne mooy mottuli lislaam mu tas, jaliilu, aji màgg la, te mooy Yàlla. Lislaam ñoom munuñ koo téye. Wa yaba Allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkaafiruun. Mi ngi lay wax nag ne la kéemtaan yi nga xam ne moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim ko munta nekk, wax na la ko ci Xilaas: wal mujizaatu lahu taadaaduha abathun. Sëriñ Alxaaji daf daan wax ne, Sëriñ Alioune Guèye daana wax ne taadiidaha it mën nañ koo jàng. Wa taadiidu ayatin lahu mutaassirun kaman raama amwaajal bihaari yakiilu. Wa taadiidu ayatin, lim ay kéemtaan, lahu ñeel yonent bi, mutaassirun, lu jafe la. Mooy lan? Topp kéemtaan yi Yàlla jox yonent bi nga di ko waññi benn par benn, nee na la loolu lu jafe la. Maam Cheikhul Xaaji Malik di la wax jafe googu ni mu jafee, mu di la ko nireeleel. Kaman, mi ngi mel ni koo xam ne raama, sàkku na, yakiilu, di natt, am waajal bi xaari, duusi géej gi. Nee na mi ngi mel ni ku dem ci géej gi ne dama koy natt. Nee na ku bëgg a lim kéemtaani yonent bi noonu la mel. Walakin ala man kaana yabgi mathubatan madixun li xayri alaalamina ratiilu. Walakin waaye, walakin waaye, mi ngi mel ni nag dañu ne ko: waaw yow maam Cheikhul Xaaji Malik, yonent bi li nga ci wax ne Yàlla tagg na ko ba noppi, mooy wa innaka la ala xuluqin azimin, est-ce que jarati na nit di ko tagg? Kenn mënatu koo tagg tagg gu mel noonu, nga waññeeku ne kéemtaan yi kenn mënu koo limati, mi ngi mel ni kuy natt géej gi. Léegi nag lan moo tax fenn fu nekk nga way ko fa? Mu ne walakin waaye, ala man, ci koo xam ne kaana nekkoon na, yabghi, di sàkku, masuubatan, aw yiw, madixun, ak tagg, li xayril aalamiina, ci ngën ji mbindeef, ratilun, aji rafet la. Nee na daal koo xam ne sàkku yiw rek moo tax nga jël sa xalima di bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte mënuloo wax lu ëpp wa innaka la ala xuluqin azimin, loolu lu rafet la. Tawaxasha qabla alwaxyi qaanitun li rabbihi walam yulhihi an il ilahi shahulu. Tawaxasha, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéet na, qabla al waxyi, la njëkk Yàlla di yónni ci moom Jibril, di wàcce ci moom waxyi. Bi mu daan wéet nag, qaanitun, daf daan jaamu, li rabbihi, ca boroomam. Xam nga bi ko Yàlla yónneegul muy juróom-benni weer yi, bi mu amee 39 at ak 6 weer, daf daan jël lu mel ni laax ak ndox, ñu di ko tudde sawiq, dem ca gannaaw kër ga, dugg ca xunt moomee nga xam ne ko fa la ko Jibril fekk. Su demee nag di xalaat ci asamaan si lu ko mbaar te daanuwut, suuf si lu ko tàllal te bankuwut, di xalaat ci yooyu. Moo tax mu ne la kon la njëkk Yàlla di ko yónni, moom dafa baaxoo woon di wéet di jaamu boroomam. Walam yulhihi, soxlaalu ko, shaxuulun, soxla, anil ilaahi, ci Yàlla. Wolof bari na baat yu muy wax ci arab la ko jële. Xam nga da ngay dégg mu ne damaa am soxla. Ataana wa yad'uuna ila diini jumlatan, fa man lam yujib daawaahu fa huwa dalilu. Ataana, dikkal nañu moom yonent bi, wa yad'uuna, mu duñu woo, ila diini, jëme ñu ci diine, jumlatan, ñun ñépp, bàyyiwut kenn. Fa man lam yujib, ku wuyuwul, daawaahu, wooteem ba, fa huwa, kookee, dalilun, dana torox bu yowmal qiyaamee. Loolu nag moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli ci yonent bi ne julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa sallu ala almuxtaari fuztum mawaahiban min Allahi fi daarayni fa huwa kafiilu. Fa sallu, julli leen, ala almuxtaari, ci ku ñu tànn ka. Xam nga da ngay jàng ci Alquran: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Su ñu ne Yàlla julli na ci yonent bi, ñaar lay tekki: benn mooy yërëm na ko wala jéggal na ko. Su ñu ne malaayika yi julli nañ ci yonent bi, ñaar lay tekki, wala benn ci ñaar yi: sàkkul nañ ko njëggal wala sàkkul nañ ko yërmande. Su ñu ne jullit yi julli nañ ci yonent bi, mooy ñaanal nañ ko. Dañuy bañ nag yow jullit bi, sooy ñaanal yonent bi nga jàpp ne ñaan gi yonent bi lay jariñ. Déedéet, ñaan gi yow lay jariñ. Kon nag julli leen ci yonent bi, fuztum, kon da ngeen am mawaahiban, ay may yu jóge ca Yàlla, minallahi, ca Yàlla. Ndax xam nga Yàlla wax na ne ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 yoon, benn yoon mu julli ci yow 10 yoon. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne Yàlla nee na ku julli ci man benn yoon, ma julli ci yow 10 yoon. Julli gi Yàlla ci nit nag mooy da lay yërëm. Xam nga benn yërmande Yàlla rek xajut ci nit, waxuma la nag mu yërëm la 10 yoon. Loolu moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am solo. Moo tax su ngeen demee ci fiq, dañuy wax ne yi nga xam ne day màbb wala ñu di ko faye ëllëg yowmal qiyaam ci ay jëf yu baax, salaatu ala nabi du ci bokk, salaatul fatixi du ci bokk. Yooyu moom du màbbu. Beneen ba it duñ ko jël di ko fayee kenn ëllëg, maanaam koo xam ne dafa amee nit ay xàq, Yàlla nañu ci Yàlla musal, ñu jël ay yiwam, ay bàkkaaram ba mu jeex demut, ñu jël ay yiwam di ko faye. Loolu du mën a am.